Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saaliw. Bokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi jiital ci sama nuyoo yi nag ak cant gu ma amee ci Sëriñ Saaliw, di ñaan sa borom mu nangul ma ko te dolli koy leer. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di beral ak nuyoo nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk Serigne Saliou ba Cheikh Mouhamadou Mourtada. Di nuyu nag doomam, di xaritam, di soppeem, Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou. Di bëgg lool ci jataay bi. Yenduwuma tey ci jàmm de, moom xaw na maa dee, waaye nag Yàlla daa dogalul tey sama ruugi war a rot rek. Waaye sant naa bu baax a baax a baax a baax ci sun borom mi ma may tawféex ma fekkee jataay bii, déglu ko, dund ko bu wér a wér a wér a wér. Di nuyu nag ñi fi jël kàddu ñëpp, tàmbalee ko ci sëñ Maxtaar Kebe mi nga xam ne moom ay waxam dama koy jàllawle ak waxi Sëriñ Xalil, ndax ki ñu war a waxtaane ñoom ñaar dafa am lu koy Yàlla di fàggul balaa ñëw. Loolu mooy li nga xam ne nit ki du ko defal boppam. Fii laay gane àddina, diw mooy sama wayjur wu góor, diw mooy sama wayjur wu jigéen. Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul mooy wayjuram wu góor, Soxna Faati Jaxate di wayjuram wu jigéen. Kon tedd ngay juddu doyal na ci sëkk, kenn munta weesu lim ci am. Waaye ci biir loolu dafa am loo xam ne ci Sëriñ Cheikh ci boppam laa ko déggee woon. Sëriñ Tubaa dafa masa wax ne xeeti jaamu Yàlla yépp, bu ci ne jaamu naa ci Yàlla ba am ci xel mu dal ak xol mu sedd. Loola nag da ngay yëg ne daje na ci ngërëmul boroomam rek, ndax lépp lu mu def rek sun boroom gërëm na ko. Nee na nag ba mu des benn, xam naa boobu itam ñàkk jot gi moo ko ko yóbbee woon, mooy toqi ndaw ñi. Waaye nag Yàlla kon feeñalaat Sëriñ Tubaa ngir mu mën a toqi ndaw ñi ci jëmmi Sëriñ Saaliwu. Sëriñ Tubaa mooy def ci jëmmi Sëriñ Saaliwu toqi ndaw ñi. Kon la mu koy liggéeyee yépp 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 pàgguteefu sëriñ bi la. Mooy li ñu wax rekk ne tërbiya moom amul werante, ñépp d'accord nañu ne jagleb Sëriñ Saaliwu la. Tërbiya moom itam di jagleem mooy li fi Sëriñ Tubaa indi ci sowu jant te fekku ko fi. Taal jàngu, jàng ak jàngale, yooyu yépp amoon na fi, mbay amoon na fi, lu ne xew na fi. Waaye nag tërbiya nit, góor jàpp góor gu mat sëkk, góor gu dëgër, tërbiya ko ba mu àgg ci boroomam. Loolu moom Sëriñ Tubaa moo fi ñëw, nit ñi di tàmbalee wax àgg ci Yàlla ak ngërëmul Yàlla. Ñu bari ñi ñoo ñëw ci sëriñ bi, ñii xam-xam lañ doon natt si ci moom, wala ñii dañoo dégg ne moom kat daa yéeme ci wa fànn sàngam ba ñëw far fi lang, ndax biñ ñëwee xam nañ ne yooyu yëpp ay jumtuwaay la ngir àgg ci Yàlla, te kii moom dalay àggale ci Yàlla. Kon yittey murit yëpp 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 mooy àgg ci Yàlla. Waaye ci ndaw nag nga jóg ci ndaw, ci sag ndaw jëm ci borom bi, loolu moom jamonoy Sëriñ Tubaa xewul woon. Mooy ñàkk gi sëñ bi amul woon, gi ñàkk jot. Te loolu nag mooy li nga xam ne mooy xew-xew bi fi indi Sëriñ Saaliw. Noonu ko sëñ Xalil ak sëñ Maxtaar Kebe waxee it, sëñ Maxtaar Kebe gannaaw bi ñu sëñ Xalil wanee Sëriñ Saaliwu ak tedd ngay gane addinaam, sëñ Maxtaar daf ñu ko présenté ci jëmm. Mooy Sëriñ Saaliw formation bi nga xam ne def na ko ngir mën a liggéey nag liggéey boobu nga xam ne liggéeyub Sëriñ Tubaa la, mooy toqi ndaw ñi. Parce que nag métier bu ne danga koy jàng ba maîtriser ko, ba nga xam ne qualification ya métier ba war a àndal yépp danga koy am, nga door caa mën a liggéey. Lan mooy métier? Mooy toqi ndaw ñi, defar ruux yi, defar ruux yi, doktoorub ruux. Ruux nag mooy li nga xam ni Yàlla dane yonent bi ci Alquran.
Xam-xam bi ma leen ci may tuuti la. Kon nekkul xam-xam boo xam ni nit ki day dem di ko jàng ci ay këyit. Fii ngay tàmbalee xam ne lii jagle la, lii mbir la. Mooy kat li ñu lay liggéeyloo moom munulaa ump, munoo ñàkk a xam domaine bi ñu lay liggéeyloo. Te bokkul ak physique doomu aadama, parce que physique bi muy bind bi nga xam ne moom la ko Yàlla bind ci ban ak ndox, loolu enveloppe la, moo ëmb ruux bi nga xam ne sëriñ bi ci la liggéeyam jëm. Kon Sëriñ Saaliw faw day xam nit ci wàllu anatomie, mooy yi ngeen doon wax yépp ci wér-gi-yaram, lim ciy wax lépp da ngay xam ne lii moom dug njàng kese, lii xam-xamu sunu borom la. Mbirum ruux da koy xam bu wér, ndax mooy man tax mu xam tawatam yi, xam garab yi nga xam ne moom la ñuy jox aji tawat ji nga xam ne moo yor tawat yooyu, ak it ñaata fan wala ñaata weer wala ñaata at lañ koy jox garab googu, ak jawwu ja nga xam ne moo méngoo ak garab googu, mooy daara yi nga xam ne dañ leen daan dongo yi dem jóge fii dem fee. Ba noppi jikko bokkut ak ruux, bokkut ak jëmm. Jikko ay melokaan ya yu takk ci ruux, li ñuy wax naan am na ci yoo xam ne moom yi ci ëpp sax judduwaale la, lu mel ni ay tabe wala nay wala ak coxor wala yu demee noonu. Kon loolu lépp ensemble la boo xam ne mooy composé doomu aadama. Léegi nag am xelam bokk ci li nga xam ne nag moom ci ngay conduire sab liggéey. Kon njàngam mi ci dañ ak réer ci diine ak xam-xam bi mu àndal lépp, loolu boo xoolee diir bi sax gàtt bi muy gàtt ngay xam ne lii ëpp na di xar baax. Moo tax li sëñ sooy bu ndooy wax ne day mel ni bi muy samp ay daara sax ndawe na wala yooyu, déedéet. Bul fàtte ne amirul muminin Aruna Rachid bi muy yilif dawla islam bi yëpp boobu 20 at képp la am. Kon Sëriñ Saaliwu dara teelul ci moom, ndax li ko fi indi moo gën a compliqué fuuf li fi indi keneen, ndax day loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko waroon a defal boppam. Léegi nag su ko defee environnement bi nga xam ne ci lay liggéey, muy isolement bi, dem jël ay nit yoo xam ne ay ndaw lañu, yóbbu leen ci àll ba. Mooy léegi Serigne Saliou dafa créer ay usine yoo xam ni dañu fa war a defaree ay defarkatu nit. Maanaam usine bi bu noppee ci yow, walliw ngay nekk boo xam ne buñ la joxee doomu aadama, maanaam usine bi modèle bi mooy Balla Faali, modèlu Balla Faali lañ fa yóbbu, moo ko xam ne dañoo war a takkook moom ba defar ko. Ki ci gën a defaru du jot Serigne Saliou ci defare. Ki nga xam ne moo ci gën a ñàkk chance, nga xam ne mënuñ ci moom lu bari, kooku bu fay jóge day wér ba nga xam ne yenn benn ci xeeti tawat yi nga xam ne mooy gaar nit ba du mën a àgg ci Yàlla, wala du yor xol ba ñu mën a présenter Yàlla, dootul nekk ci moom. Même su mënta faje, moom wér na te dina mën a fekk boppam ba kenn du ko mën a tawatal. Loolu rek mooy liggéey bi. Mooy nag ki nga xam ne daa ñëw ñu jox la ko muy am ndaw, bu fekkoon ne da nga xam filmu dundam fi mu tàmbalee ba fa mu yem, diggante bi mën na fee doon ko waroon a rey nit, mën na fee doon ku waroon a teel a faatu, mën na fee doon koo xam ne waroon na dem kaso nangami at, ak mbooleem xeeti gàllankoor yi ak jafe-jafe yi nga xam ne nit kooku mënoon na koo poser société bi, nga fas yéene dund ko ak moom foofu ci barab boobu, ba boo fa jógee ak moom, loolu day mel ni coono la ak metit ak naqar bu mu waroon a teg àddina sépp nga yenul ko ko. Maanaam képp ku di dongo ñu teg la ci loxoy Sëriñ Saaliw, na nga jàpp sa bopp ak moom ne nit koo xam ne Li nga waroon a lor askan wi yépp ci sa giiru dundu, moom nga koy lor ba boo fa jógee, la ngay dese ci sa giiru dundu njariñ lay doon ci askan bi. Moo tax ay yooyu Abdou Ndiaye wax yépp, léeg-léeg dóor mën na ci am, léeg-léeg wax ju ñagas mën na ci am, léeg-léeg mënees na laa def loo xam ni sa rëy day àgg ci ne lii kat waruma ko woon a def. Mënees naa jël nit koo xam ne da nga jàppoon ne yaa ko gën, ñu teg ko ci sa kaw. Mooy li ngeen di nettali li xew ci daara ji, maanaam day barab boo xam ni foofu la Serigne Saliou di gàddoo ayib ak i tawat ak i metit yoo xam ne addina sépp ñoo ko waroon a bokk, maanaam tàmbale ko ci sa papa ak sa yaay ak sa mbooleem mbokk yi ba ci réew mi, koo mënoon a doon ci àddina. Loolu waroon naa nekk loo xam ne gàllankoor yooyu de moom moo koy yenul boppam. Mu jël ko, jël gim lay jëlit ci ndawe doom jooy tàqale ak ndeyam ak baayam, ki ñu koy jox daf ko war a gënal ndeyam ak baayam, mbaa lu mu bon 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 mu toll ni ndeyam ak baayam ci moom, te loolu kenn mënu ko doon. Kon day am lu la mën a lié ak Serigne Saliou loo xam ni day ëpp rapportu ndey ak baay, ngir mu mën laa gënal sa ndey ak sa baay, ba bu ñu ñëwoon ziyaar si sëñ bi sax ba wutu nuyu bu sew nga leen di nuyu dem sa yoon. Loolu ci xar baax yi la. Day li may wax naan dañoo miin kéemaan ba daanaka li ci ëpp léegi duñ ci bàyyi xel. Waaye doom ju dem ba gis jëmm mu gënal ko ndeyam ak baayam, jëmm jooju am na meew mu muy nàmpal doom jooju ju ëpp doole meew ma ko ndeyam nàmpal keroog ba mu yuuxoo, te mooy meewug leerug Yàlla bi nga xam ne moom lay tàbbal ci ruux, parce que ruux mooy essence doomu aadama. Lii nag moo tax Serigne Saliou day mën a dajale docteur yi, di wax ak ñoom ci xeeti tawat yi gone yi am, di wax ak ñoom ci environnement, di wax ak ñoom ci lépp loo xam ne day concerner daara yi, te lim leen di wax day ëpp doole ñoom seen xam-xam, parce que Yàlla bi mu waajalee doomu aadama ba war ko indi ci suuf, Yàlla gën a xam li xew ci kaw suuf, Yàlla gën a xam li mu defar ci loxoom, Yàlla gën a xam ruux bim ci def. Te xam-xam boobu mooy xam-xam bi Serigne Touba def ci Serigne Saliou ngir mu mën a defar ay ruux. Bu dul loolu kon mënta nekk. Loolu képp la mën a doon. Waaye mënoo dajale mbooloo, dajale waa Eaux et Forêts, dajale ay médecins, dajale ay expert ci domaine bu ci ne, ay architecte, xam naaj bi ban waxtu lay baax ci nit ki. Xeet yooyu yépp nit ki mënu koo maasee peeg cim njàng. Njàng dina ci sabab lu baree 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 bari, waaye li ñu ko jox mu di ci liggéey daa ëpp doole xam-xam yooyu nga xam ne nit ki da ku ne mën na koo jàng xam ko, ku ne mën naa doon ab docteur, waaye du ku ne mën a doon Serigne Saliou. Léegi nag catégorie nit ñi daje ci Serigne Saliou, catégorie nit ñi ci daje muy ay doom doomi boppam, muy ay doom doomi bokkam, muy ñi nga xam ni ay taalibe ñoo ko ko jox. Dafay mel ni nit ci boppam moo bindoo noo xam ne faw rekk day dal di gënale. Loolu moom mënta ñàkk. Waaye léegi yow mi nga xam ne jaar nga ci ay loxoom, ndax yëg nga ne gënale boobu mas naa am benn bis, wala mas naa jëfe noo xam ne da nga yëg ne lii am na? Déedéet. Foofu nag la gañee yarkat yépp yépp yépp, mbooleem kuy yar ci àddina, mbooleem kuy yar, bis sentiment way jur jàpp na la ci koo xam ne yaa ko jur, digganteem ak koo xam ne jàmbur la nga yor ko di ko yar. Loolu moom te yëfu nit la, waaye day mel ni sax bu doon lor am na ci ñi ci gën a loru mooy ñi mu jur wala ñi nga xam ne ay sëtam lañu. Sëñ Jiili Kebe mi xam naa dina ko mas fàttaliku, waaye mas nañuy waxtaan maak moom, mu ne man de dem naa bay sikki sàkka ndax naan sëriñ bii nii.
Ndax bokk gi ñuy wax sama digganteeg moom am na ci. Ndax ni mu leen xañee boppam ak ni ñu ko ragalee ba nga xam ne moom bu doon ñee sax day ñee jàmbur yi cër bi ñu am ci moom. Lii jagle bu spécial la ci jëmmi Serigne Saliou. Loolu moom da caa wéet moom. Léegi nag képp koo xam ne danga amee ay àndaar yoo xam ne da nga cee bëgg a natt Serigne Saliou, natt ci nit koy àndal ginnaaw Serigne Saliou, booy boo àndaar yooyu moom nga toj ko, ndax àndaar yooyu du la jariñ dara moom. Booy boo nga wut ay àndaar yu bees di ca natt kookee. Waaye Serigne Saliou ci ay jikko nga xam ne fulla jooju Serigne Abo Kebe, sëñ Abo Madiana Gueye andi na ko. Fulla ji mooy jikkoy Serigne Saliou yi nga xam ne moom lay àndee ak nit ku muy liggéeyloo, ak li ñuy wax hiérarchie, xam autorité, xam ne kii bu ma ko jëlee teg ko ci kanam mbooloo mi, maanaam lii laa ko jox ci ay responsabilité mu ngir mu saytul ko boppam, na am fullay saytu ko ba fa mu yem. Lii laa bëgg bokkul ak lii laa la digal itam. Ki nga xam ne da koo digal mu nekk ci ak ki jekki-jekki nekk ci loo xam ne digalu ko ko, traitement bi du yem. Kon nit la koo xam ne boo xoolee am réew nan la war a doxee, nan lañ ko war a organiser, benn ci daara yi sëñ Saliou yi képp dalay doy organigramme ci nga xam ne réew mu mu mën a doon ci àddina ñu organiser ko ni ñu organiser daara yi Serigne Saliou. Réew mooma lum jaxasoo woon a jaxasoo ak lum lëjoon a lëja lëja lëj, faw dana tege ci yoon. Ku war a jiitu jiitu, ku ci war a topp topp ci. Daanaka système yi ak méthode yi ngay gis ci biir daara ji yépp, organisation la boo xam ne lu ci bari nit ñi dañ koy waxtaan, waaye dafa am loo xam ne dañ ko ci dul seetlu, waaye njariñul àddina sépp la lu ñu waroon a jël la bindu ko, àddina sépp di ko jariñoo. Bokk na ci itam li nga xam ne warees na di ci dellusiwaat bu baax a baax a baax di ci waxtaan, mooy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla mi nga xam ne sëñ Maxtaar Kebe dafa wax ne nit ki mën naa jàng ba doon kàng fóore te dàq liggéey ñëpp, gën a yaru ñëpp, nga jàpp ne mënoon naa dem, mu ne la damay xaar ngërëmul Yàlla. Sunu yoon wii di yoonu murit, boo nee diw jox na ma wirdul ma axuus, da nga koy wutal ab silsila. Ngërëm fi ñu koy wutee ci yoon, boo fa ñëwee war nga ne ah man kat dama wut si ngërëmul Yàlla, ñu ne la diw dey Sëriñ Tuubaa gërëmoon na ko, boo ko liggéeyalee ba mu gërëm la da nga am ngërëmul Yàlla. Kon xaw ma ndax waxi dof lay doon am déet, waaye ngërëmul Yàlla moom warees na ko wutal silsila, nit ñi xam li ñuy wut, fan lañ koy wutee, nan lañ koy wutee ngërëm. Ndax murid yi mel na ni ñu ci bari waxatuñu waxi ngërëmul Yàlla, waxatuñu waxi ngërëm, te ngërëm day lu am solo la. Ak itam jëflante Serigne Souhaïbou ak Serigne Saliou ci joxe ay dongo, am na ñoo xam ne saa boo leen jàngalee yar leen ba noppi ci ñoom, war nga leen a wutal yoonu tërbiya boo xam ni dañu fay sàkku ji ngërëm. Donte nag Serigne Souhaïbou kum gërëm am nga ngërëmul Yàlla, amul sikk, waaye loolu ab joxoñ la. Am na koo xam ne mën naa jàngale, mën naa yar, waaye du sëriñub tërbiya. Kon noppi ci koo jàngal yar ko te tërbiya wuñu ko itam arrangé wul murit. Am na koo xam ne mën naa jàngale kese waaye mënta yar, kooku itam bu noppee ca ka muy jàngal war na koo wutal ab yarkat wala boog mu tërbiya wu ci bu dëgëree. Loolu façon yooyu ñu daan joxalante ay dongo muy jóge ci kii di dem ci kii, warees na koo jàngat itam ba xam bu baax a baax a baax a baax lu ko waral. Nekkul loo xam ne rek dafa tegu ci yaama neex. Wax yi sëñ Souhaïbou Ndoye wax ne Sëriñ Saliou, sëñ Souhaïbou wax na ko ci, bokk na ci lim wax ne lii moom ak jagleeb sëriñ bi la. Te kenn ku nekk nee na dañu lay sotle waar wala Sëriñ Tubaa jox ba nga mën koo matal. C'est très important.
Kon solidarité spirituelle la, maanaam murit bi moom buñ ko joxee, fuñ ko mën di joxe itam, kañ ko jox war naa xam fu responsabilité am tàmbali ci moom ak fu mu yem, ak produit boobu bu fa jógee, ni ko sëñ Maxtaar Kebe waxee ci wulli der ba mu nooy ba Sëriñ Tuubaa man cee def der bi, étape yi mu war a jaar yépp ba mën a doon mbuus mu ñuy def yi leer. Étape yooyu war nañ koo fonkaat, saytu ko, xoolaat ko ci biir yarkat yi. Loolu seen alal la ñoom. Sëriñ Jiili Kebe, mel na ni mook sëñ Maxtaar Fay ñoom ñëw nañu ci Sëriñ Saaliwu ci wàllu sëñ Jiili dafa indi xalif général des Mourides. Xalif général des Mourides bi nag daa mel ni liggéey boobu yéen soriwu leen ci, yaatuwu leen ci. Waaye nag sëñ Jiili moom indi na ci point bu am solo, mooy Sëriñ Saaliwu loolu mu def muy konti Sëriñ Tuubaa yi, muy alal joo xam ne bi muy dem milliards yi mat na 15 mbaalu ko ëpp, ñu jox ko ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Loolu nag boo xoolee fi àddina tollu, damay wax ne loolu yàgg naa ko wax, temporel bi daa war a roy ci spirituel bi, ndax li am Sénégal amul fenn ci àddina. Mooy barab boo xam ne daa waroon a nekk barabu privilège, mujj nekk barabu responsabilité kese. Te boo fa toogee, ña topp ci yow kenn du bëgg sa place, te ñoom kenn du la gàllankoor, kenn du la fakkatal, kenn du la yàqal. Yow ma fa toog itam yaa ngi leen di yéene fi nga toog, ba booy dem kenn ku ne da nga faggu loo xam ne ca ka lay wuutu. Buñ ko waxee dañ naan waaw kii kon ñun liñ ko doon jox fan la ko def, est-ce que mës na ci jëfandiku dara? Te day fekk mu am ay réalisation yu bari yu kawe. Serigne Saliou li mu def ci ay réalisation ci yoonu murit en tant que xalif général des mourides, boo xoolee dëkk Touba dans les années 90 ba 2007 bi ñu xaymaa Touba, daanaka def na quatre fois li Touba doonoon ci, parce que Serigne Saliou bi muy door a toog, sëñ Blaat damaa joxoon suuf, man kat suuf barab sàngam dama fa amoon i pàkk, jàmbat yooyu dafa bari woon ci moom. Te bu ngeen fàttalikoo premier lotissement bi 100 000 parcelles la dakkul. Sëñ Jili Kebe wax na ko léegi, bi sëñ Béthio yoree Touba, adduction d'eau yi mu def dafa àgg ci zone yoo xam ne c'était inhabité, kenn dëkku fa woon. Lotissement yi nga xam ne moo daan avancé ci sancaan yi di dem, nga xam ne bu ñu dabee dëkku pël dañ koy lotissé waat, yëkkati 20 pàkk jox ko, fekk lam ci amoon tollul woon noonu, da ko daan jaay. Da nga daan gis sax koo xam day jaayaat yëpp, daal di randuwaat fu gën a sori, sanc fa di xaar dëkk bi. Am na ñoo xam dëkk bi dab na leen ñaari yoon ba ñetti yoon. Famille yi niñ daan ñëwee di gaare ci kër Serigne Touba gi, bu ñëwee indi say bagage taxaw, ñoom sëñ Saliou Dieng yóbbu la ba fenn, wàccee la, tegal la fa. Sëñ bi daan jël ay camion di ci def ay ciment, ay seng, ay fer, ñu koy wàccee ci zone yooyu, di fa de yóbbu ceeb, di fa yóbbu diw, ak di dalal seen xel, di leen wax ni leen rafet leen njort, lépp dina baax, Serigne Touba dina leen fi fekk. Loolu lu ama am solo la, lu rëy la, lu yokk yoonu murit la. Li nga xam ne mooy liggéeyam ci mbooloo mi, ndax nag mbooloo mi daa am liggéey bu ko ci dab lam doon def, nga xam mooy jagle, mooy tërbiya. Waaye liggéey bi ci mbooloo mi mooy nag ñoom Jéen Mag Fay ñii, ñoom Samba Ndiaye ma ca Pikine, Moussa Diop ma ca Ndar, nun ñi nga xam ni gens tux yàmba, naan sàngara, njaaloo, def lu bon, wax lu bon, sun ndey xamut Sëriñ Tuubaa, sun baay xamut Sëriñ Tuubaa, nun judduwuñ ci yoon wi. Ñun moom lañu dajeel yoonu murit ba daanaka ba fi sëñ Blaat di jóge, yoonu cosaan la woon. Sans papa murit la woon, moo ci ëppoon. Sans baay murit la woon, moo ci ëppoon. Ba yéen a ngi fàttaliku xatal bi nga xam ne état bi sax doon na ko xatal yoonu murit, tabaski yu wuute yi, korite yu wuute yi. Man mii li may doon doon gone ñaari tali, maa ngi fàttaliku koñ ga ma ba ma dëkkoon ko ñu guy ga dañ daan def. Man xamoon naa ne ñaari kër wala ñetti këru murit dafa amoon yoo xam bu tabaski jotee, xam nga boo dee gone rek daanaka da nga leen di ñaawal, ndax ñaari tabaski yi day wuute, ñaari korite yi.
Murid yi njàng jàng jàng mu naqari mi, yuuxu yi, yuuxu, dañuy yuuxu rek, mooy bu ak yeneen xasida yi dañ daan yuuxu rek. Waaye nag tuuti rek bi Serigne Saliou ñëwee, gis nga daayira yi ni ñu commencé ak avènement wu Hizbu Tarqiya, doole jim commencé woon di am ak ñoom Serigne Atou Diagne. Waaye ku mel ni Cheikh Béthio Thioune, doole ji mu commencé woon di am di feeñ dans les années 80, 87 ci Géejawaay. Boo xoolee, damay wax ne Ndakaaru daa am ay jamono Sëñ Tuubaa da koo quadrillé, parce que taxawaayu sëñ Bas Baara, taxawaayu Cheikh Béthio Thioune, taxawaayu sëñ Abdou Karim Falilou, taxawaayu Sëriñ Modou Kara, taxawaayu Cheikh Béthio, taxawaayu daara Xisbu Tarqiya ak zone yooyu, am na amoon na kuñ daan wax sëñ Modou Mahfouz. Kilifa yooyu yépp te ndeysaan boo ñëwee ci Serigne Saliou, ni ngay xamee ni Serigne Saliou moo man promotion yoonu murit. Sëñ Jili Kebe day dem tuxu ji Pikine, ñu xam ne kii kat sëtu Serigne Saliou la. Ñu ne ko waaye ñun sëñ bi dañoo bëggoon a gis sëñ Saliou, mun na naa leen yóbbu. Fab ñetti séeréer ak ñaari tukulóor yóbbu fa, nuyoole koog sëriñ bi. Sëñ bi ne leen: "Hii, man day amoon naa yéene lool ñëw fa, waaye moom mii day nekk gam fa ne day mel ni sama jëmma fa nekk ak yéen. Bu ngeen delloo na ngeen ma ko fonkal." Sëriñ Saliou ni mu daa sagalee nitam, ni mu daa yëkkatee nitam. Maa ngi fàttaliku sëñ Fallou Soy bu mii ziyaar bu mu defoon ànd ak waa Yoof, te sëñ bi di leen wax ne amoon na yéene ñëw fa, waaye gannaaw sëñ Fallou nga fa rek day mel ni moom ma nga fa. Ku mel ni Cheikh Béthio, léeg-léeg sëñ Saliou ne nit: "Xam nga Béthio?" Nga ne ko déedéet. Mu ne la ku siiw la, boo demee na nga ko laajte, boole naa la ak moom. Nit dëkk Ndar, mu boole la ak papa yi ñoom Seexuna Saar. Amoon na sax ñetti doom, jës bu mooy bu ak mu xaddimaat sëñ Ablaye Saar. Yaakaar naa gox bu ne Serigne Saliou am na fa nit koo xam ne bu waxee ak yow ci nit kooka, nit kooka dalay doy sëkk ab sëriñ. Boo dee Mbuur, sëñ Bay Jóob, feneen ak feneen noonu, sëñ Saliou Touré mii Thiès. Gis nga léegi Thiès ñëpp ni ñu nangoo, ñëpp nee nañu xërëm ne nërëm nangu, te loolu lépp liggéeyub Serigne Saliou la. Boo ñëwee ànd ak sa mbooloo, mu ber la, boole la ak sëñ Maxtaar, wala mu boole la ak Baye Jaw, wala mu boole la ak sëñ Moussa Ñang, ñu toppatoo la, dalal la ci kees, nga yendu fa ba ngoon yaak say nit. Nit ñi dañu lay gën a bëgg, gën laa sopp, gën laa fan, ba nga xam ne dañuy doyloo ànd gi nu ànd ak yow. Lii nag bokk na ci li gën a def promotion yoonu murit. Ba sëñ Saliou Diouf boof mbaaleem, ab séeréer catholique, ñëwoon di jaale si, nu mu tuddati, sëñ Abdou Cissé mu sëñ Mor Mbay Cissé, ca demuk sëñ Abdou Khadir ga, ba far jébbalu ci sëñ Saliou, ba sëñ Saliou tuddee ko Sëriñ Saliou Diouf. Ba léegi ay doomam, sëñ Modou Diouf mi ngi noonu ànd ak ay taalubeem di ñëw di ziar si sëñ Saliou. Sëñ Góora Tin ci Mbàkke moom it noonu, muy jëmm yoo xam ne Sëriñ Saliou dafa jaxasoo ak ñoom biir ak biti, da leen liggéeyloo ci nit ñi. Santaane yi, joxe ndigal yi, loola da daan dundal ceex yi. Boo xoolee Baay Faal yi, diir bi sëñ Modou Aminta ànd ak sëñ Saliou, gis nga ni mu doolee yoonu Baay Faal. Boo xoolee ku mel ni sëñ Naar Jenn, xool ku mel ni sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa, xool kilifa yi ku mel ni sëñ Cerno Kan, mag ñooñu nga xam ni sëriñ Tuubaa moo àndoon ak seen waajur. Am na seex yoo xam ne sax bi sëñ Saliou di yónnee ci ñoom ci ay santaane, ay xel ko mag yooyu, ñoom dañ jàppoon sax ne yoonu murit dañ leen a fàtte. Yoonu murit dafa yëngu ci jamono yi sëñ Saliou, dafa dund, dafa yokku, parce que ku ne sëñ Abdou Khadir bi muy dem ay 200 millions nangam ba ne 16 wala 17 milliards wala 19 ak lim fi réalisé yépp, ah, xam nga ne diggante bi wërsëg wi rek wax na lu baree baree bari, wax na lu bari. Kon nag man defe naa ne yoonu murit am na ci lu bari loo xam ne war nañu koo xoolaat, war nañu koo gën a jàngataat ci doxinu Serigne Saliou, gën a yëngal yëf yi daal, yëngal ko. Ndax yoonu murit moom, sëñ Saliou daan wax ne coow sax dafa jig yoon wi. Waaw, yoonu murit selew jigu ko, cell gi nii wala ñëpp ñëpp réglé mel ni ay kii, déedéet.
Waaw, yoonu murit daa war di xëcc nit ñi. Nit ñi dañoo, yoonu murit daa war di xëcc nit ñi, ñu koy xemmem di ko bëgg. Moom it nag ci moom, ci jamonoom lañu gis président boo xam ni président bu ko ragal. Abdou Diouf daa ragaloon Serigne Saliou ba maar day taali. Sëñ bi di ko wax dëgg, di ko wax wax yu dëgër ba xajootul ak moom mu dem. Ablaye Wade ñëw dib taalube. Loola def na lu bari ci yoonu murit, ndax cadre yu bari xemmeme nañ ci yoon wi, wegee ko ci, ragalee ko. Sëñ Béthio daan na wax ne boo gisee may takk njëlli ci biir administration bi, dafa bari ay murit yu ragal a feeñal seenu murit ngir am lu ñuy sóoraale ci seeni carrière. Loolu moo tax. Waaye buñ demee ba ab chef d'état simmi mbaxanaam raam sujjootal Serigne Touba, loolu itam jagleb Serigne Saliou la. Ci autorité boobu mu def lépp boole kook wax, taxut benn yoon melo wa nga xam ne ak principe ya nga xam ne moom la daa doxee mu soppi ci dara, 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 dara mësta soppiku ci moom. Kon loolu itam ci ay mbiram la, loo xam ne it du lu ndaw, lu rëy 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 la, ndax permettre na yoonu murit am beneen xeetu wegeel goo xam ne wegees na ko ci réew mi. Yàlla itam jagleel na Serigne Saliou ay jagle yu raar, ay jagle yu raar. Li tax ca njëlbeen nga ma ne la woon Serigne Touba moo ñëwoon di toqi ndaw ñi. Melow Serigne Touba bi nga xam ni moom la Serigne Saliou andi mooy bim ñëwee dooleel Touba rek la def, waaye sancul benn dëkk, amul benn dëkk buñ naan Sëñ Saliou moo sanc dëkk bi. Lé dundam gépp ci usine yam doon liggéeyee la ko def, dëkkuwaay bu dee am Touba tax ñuy wax. Loolu lu spécial la. Dooleel bisu Serigne Touba bi képp itam la def, amul benn bis kenn du ne Sëñ Saliou bis bii bisam la. Moom daa beralul boppam dara, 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 lépp la jël delloo ko Serigne Touba. Loola nag mel na ni Serigne Touba nangul na ko, ndax Serigne Saliou moom amutub gent. Serigne Saliou ba mu fi jógee ak léegi ci sayir, benn ci barab yam doon liggéeyee bu gent amul, amul, amu ci benn barab bu gent. Te loolu lu yéeme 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 la, di dem wàcc fi, ndax tàmbalee ci juróom benni dongo ba àgg ci 12 000. Loolu bokk na ci màndarga yi wane ne moom ci boppam nee na mooy loolu daa bokk ci liy wane ne boroom liggéey bi nangu na liggéeyam. Waaye nga wàcc fi ay daara benn gentu ci benn, loolu moom mooy wane rekk ni lii kéemaanuk Sëriñ Tuubaa la. Daara yi gentul, tasul, ba noppi nga wàcc fi ñoo xam ne mën nañ laa wuutu ci la nga nekkoon, ndax Sëriñ Cheikh ñëpp ko yërëmoon, ndax li fi Sëriñ Saliou bàyyi neexuta attan, neexuta attan, ndax boobu fii liggéey bi toll, ku ko fa war a yenoo ku ne ku la xam dana la yërëm. Waaye moom it day mat naa sargal ci bis bii, ndax dafa téye liggéey bi bu wér, daf ko téye bu wér a wér a wér, téye ko ci biir, téye ko ci biti, moom nag ak i rakkam. Ndax daara yi gentul yépp, daara ju ci ne am na boroom, te boroomam yor na ko nam ko war a yoree. Te foofi dem di nga xam ne jëmmi Serigne Saliou képp moo manqué ci daara ji ci sayir, waaye lu fi wàccoon lu ne ma nga fam ko tegoon nam ko fa tegee woon. Mu bokkit ci ay jagleem ba léegi, ay dendandoom, kenn ku ne fam la bàyyi woon fa nga nekk, yor sab liggéey di liggéey. Te lu Serigne Saliou liggéey ci góor ñi rek, soxna Xadi, soxna Mati, soxna Mariama Dramé, soxna Fat Diop, soxna Anta, ñooñu ñëpp liggéey nañ ko ci jigéen ñi. Kon loolu ak cant la goo xam ni cant gu rëy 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 la. Moom daal xam naa ne ku ko topp de boo tudde nga def 3000 audio, waaye yii daal lu ngeen ñu ci gën a mën a dimbali rek ñu gën a sant Serigne Touba bu baax ci xam ko. Kon nag ma daaneel sama kàddu, xam naa ne fi mu ne rakkaaju naa te lii baaxut.
Fi ma koy daaneele rek mooy Serigne Saliou ci ak taalubeem. Serigne Saliou mooy murit, barke Serigne Touba. Serigne Saliou moo kenn ku nekk ci ay kilifaam ak ñi nga xam ne moom moo leen waroon a yilif, ñoom ñëpp la maase def kilifa ba ñëpp maase ko gërëm. Li ko tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci Soxna May. Waaye doomi Cheikh yi Serigne Touba yi, kenn ku ci ne ñëw nga fi kanam Serigne Saliou muy tudd sa wayjur ne sama baay nangam, sama baay Cerno la daan wax, sama baay Cheikh Ibra. Maanaa daanaka teg Cheikh yi Serigne Touba yi fa mu teg Serigne bi. Serigne Saliou ci nangoo joxe addiya, nga xam ne dërëm ba mu jëkk a jox Serigne Touba ca la waxoon ne moom kat daa lii moom boobaak léegi neen da koo baaxoo. Serigne Saliou ci nangoo joxe addiya. Serigne Saliou ci ànd ak ay dongoom di liggéey, di ko fi jox ki fi nekkal Serigne Touba, ba dem ba nekkal fi Serigne Touba, di ko def ci liggéeyu Serigne Touba bi ak di ko jox Soxna May ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, ba ñooñu dem mu di ko jox seeni doom. Am na lu daan jóge kër Sëñ Saliou ci tamxarit di dem ci kër njabootu Sëñ Touba gépp. Sëñ Saliou mooy jox sa wayjur addiya, mu jóge fi mu lay jox addiya. Sëriñ Saliou ci bëgg Sëriñ Touba kenn dabu ko. Baat bii may wax naa Sëñ Touba, sëñ bi daaw ci àgg, sëriñ bi rek la daan wax. Sëriñ Saliou bu tuddee Cheikh Ibra Fall wax ji yàqu na. Waaye Sëriñ Saliou ci fekk boppam ci lu dul yoonu murit, maslaana ak këri diine yépp, rafetal seen diggante. Waaye Sëriñ Saliou ak gàmmu, maanaa Sëñ Saliou daa moomoon gàmmu bu wér a wér a wér a wér a wér, di ko def ay atti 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 at, fonk ko, ay këram yépp di ay këri gàmmu ak barabam yépp di barabu gàmmu. Sëriñ Saliou ci ñag boppam ba lu dul lislaam du liggéeyal Sëriñ Touba, yoonam nekku ci. Sëriñ Saliou ci raglu ga ak soppalu ga ak murite ga ak dëgër gi këng nag ci ne mbiru Sëñ Touba moom deesu ci maslaa. Kon murita ngook, murit bu mag. Waaw, ay wilaayaam ak xar baaxam ak yooyu yëpp ku ko doon wutali buntu ki jagle doo fi jóg. Te li ci li ñëpp a ko xam. Sëñ Saliou yërmandeem ci jamono loolu ñëpp a ko xam, yërmande gi mu yërëm jaam ñi. Te wax ji dafa dëgër, ku dul Yàlla mi leen bind ëpp ma yërmande ci ñoom. Ku dul Yàlla mi leen bind la wax. Loolu nag koo ci génne yaa ko ci génne rek ci sam xel, waaye moom xam na li mu wax. Te xam na ne dof bu mel ni man dina ko déggee ne ku dul Yàlla la wax. Foofa nag, foofu mooy njombaxtal bi. Ndax yonte bi loolu lañ ko waxoon, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Sëriñ Saliou yal na ko Yàlla fay yéeneem ci jaam ñii. Sëñ Abdou Samad, jërëjëf, maa ngi daaneel sama kàddu di sant bu baax. Bu ma yuriwul woon li nekk ci sama xolit, dëgg Yàlla da xëy na suba heure bii ngeen war a wut lu jël ci sama koor, te loolu da leen di sonal.